Salaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm si Yamliha Tech. Tey damay ñëw ak yéen si naka ngay changer sa sonnerie bi, def ko sonnerie iPhone bu njëkk bi quoi. Comme nga yor iPhone 11 wala genre sonnerie bi muy àndal, nga def ko sonnerie iPhone bi bu njëkk bi quoi. Bu yomb na, da ngay dem paramètre. Boo ñëwee paramètre, nga aj dem ba fi la defal son et vibration, mu ngi nii, son et vibration. Boo ko ñëwee foofu, nga laal sonnerie. Waaw, boo laalee sonnerie, bii la lay indil, mooy bi mooy sonnerie kii bi. Léegi pour nga changer ko, da ngay ñëw ba ci classique, fi ñu la defal classique, nga xool yëpp mi ngi ci, nga laal ouverture bi. Mooy yaa ngi def sama gaay, bu leen fàtte ngeen abonné, bës cloche de notification bi, ngeen aimé quoi. Jaa ngeen jëf.